Dikkati naa artu ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man ko moom mu naan man Alioune Tine moo koy def ci réew mi. Alioune Tine dee ngay artu, ma nga naan président Diomaye ak Ousmane Sonko tension. Alioune Tine ma nga naan mise en accusation bi ñu fas yéene ñaabar ñaabari jëmale ci Sall Ngaari lam tooro Bourguédé, lii day lan naan tension. Askan wi nag dëgg-dëgg seen sañ-sañ la ñu taxaw nag ne ministre yi ak directeur yi nan leen jox ay explication ci yorin gi. Waxtu woowu moom maître Amadou Ali Kane ma nga naan ab doxinuk politique la, sikundik sikundik gi ne jommal la fàttali gars yi jafe-jafe réew mi la. Initiative bi nga xam ne e dañ cee wiise principalement jël nag koo xam ne mooy doon bayub sarax ba mbaa buñ koy faat dina wéqu. Maître nga naan xam en tout cas kun def bayub sarax ci jafe-jafe yi nga xam ne gouvernement gi moom la nekkee. E maître naan lii la ñu bëgg ci réew mi fi mu ne nag mënuñoo régler jafe-jafe yi sénégalais yi, mënuñoo régler jafe-jafe budget yam ci réew mi, waaye tam mënuñoo financer li jëmale réew mi kanam. Mun a coowu dem lii rek lañu xool ba seppali gisuñu kenn kun koy ji ñu ne nañ ko def Sall ngaari def ko daal naguk sarax ba. L'Observateur naan man maître Olivier Sur ma ngay contre attaqué ba mar day taali, bind na bataaxal jébbal ko ministre des finances ak cour des comptes. Yéen kaay Futur Média bi naan man coordonnateur bu collège d'avocats ak expert financier yi nga xam ne moom Macky Sall mobilisé na leen, moo génn ci cell ga mu nekkoon jox nag ab entretien exclusif L'Observateur, dal ci kaw nguur gi moom it ba maar day taali. Ma nga naan moom ministre des finances joxu leen ab tontu, cour des comptes joxu leen ab tontu. Fi mu ne nag ab mise en demeure boo xam ne e dañuy joxoñ na diw yaa ko moom fa leen jëm de. Bu nekkee nag layam layamal gii ñu nekkee daanaka daal di nës nësal lii nag bu antuwul boo moytuwul mani la dañuy dugal ab recours en référé. Avocat ba ayu bés bi dina ñëw fii ci Ndakaaru, xam le ni koon dina amal ab ndajeek taskatu xibaar yi te coowal luubal finance publique yi. Yéen kaay bi naan man du fi am de booba nay leer. Njoogu Siise naan man tension ndax plateforme nay leer bii bu Babacar Mbaye Ngaraaf daje na niki démb waxtaanee nag ci boru réewum Sénégal nga xam ne lëmbee na réew mi. Ñu sàkku nag ci ministre woon bu finance Amadou Ba, niki noonu Abdoulaye Daouda Diallo ak itam directeur bu budget ba woon, niki nooneet bu programmation budgétaire ñu planification bu BCEAO. E ñii la bëgg nag ñu daal di andi ay gindi de. Nay leer naan dama ne am na ñoo xam ne ña ngi fi woon ci yee temps, waaye ñi ngi fii ba tey ci yii temps. Askan wi ci boppam ñoo war a sàkku ci ministre ak directeur ay explication, ndax nag ku ne xam na responsabilité ministre ak au cadre yu ministère des finances ci nag naka la ñuy exécuter budget yi. Laaj ba ñu war a samp kay moom moo di ndax ñu ngi fi woon waxtu wa nga xam ne e ña ngay taxawal bile budget. Fàttali ni premier ministre Ousmane Sonko defoon na révélation yu doy waar ci finance publique yu réewum Sénégal, révélation yoo xam ne e xaatimu réewum Sénégal la daal di engagé, découragé loo yenn investisseurs yi nga xam ne bëggoon nañ indi koppar ci réew mi. Ñuy xoolee Sénégal réew moo xam ne day def faux et usage de faux ci ay chiffres am, niki noonu finance publique am. Ngaraaf ak ñamu àndal naan moo tax nag ñi nga xam ne ñoo gàlloo finance publique yi ñoo war a indi ay gindi ci lii, ndax ñenn ñi ba tey ñi nga fa nekkoon. Ah, Ousmane Sonko dafa cité woon ay ancien ministre des finances nekk ci ginnaaw manipulation chiffres yi. Laaj ba moom moo di, te it kenn du dakk di ko laaj, moo di ndax ministre yi yëgoon nañ wala yëgunu? Te ku yëg nag bàyyi mu jàll, dañoo war a rëq sa ndigga mooy dëgg. Te Sall ki gaayam ña nga naan benn bor amul. Lii nag war naa tax dëgg-dëgg e seet gi gën a xóot. Képp koo xam ni taqee nga ci mani la ñu laaj la ba maar de Italie. Turbine naan maan maître Djibi Diallo ma nga xam le di day subvention yi e dees na ko ni roppi teggi ci réewum Sénégal. Askan wi nag fi ne war a janoog jafe-jafe yoo xam ne dootul jeex. Démarche bi nag fi mu ne dafa arrangé FMI ba maar de Italie. FMI daf noo xoj takku buum ci sunu baat, fu mu nu jaar loo fi mu ne fa la ñuy jaar daal mënul ñàkk. Maître naan laajit mënul ñàkk ñu xool FMI ban tànk lay feccee ci bor bu bees bi nga xam ne régime bu bees bii moo ko leb tamu yees peq, waaye tam conséquences yi nga xam ne war naa judd nag ci valeur bu signature bi état bi, ndax nag xaatimu état bu réewum Sénégal daal loo ci manti déggit ma ngay wàcc e ma ngay wàcc ba maar de Italie. Booba Tribune yéene kaay naan maan expert bu finance publique bii di Malène Amadou Niang, nekki directeur bu ONG IBP, xamle na bu baax a baax yoon yu nu war a mën a jaar ngir ut ay saafara ngir joyanti sunu koomuk réew ba maar de Italie. E ma nga naan siku dig siku ndig Malène nag IBP naan tey laa leen di jommal ci wutal leen saafara daal ci réew mi mën a ñuqali ca kaw ci wàllu koom. Ma nga naan état ba bu bëggee sakkanal investir ko ci secteur yu am solo, ñaar ci doxalin daal moom la war a doxalee, te doxalin yii dafa imposé wu ci moom mënta ñàkk. Benn bi moom moo di faaw mu xeex dëgg-dëgg wàllu ger, ndax nag mooy tax recette yi ñu ñàkk ko ca weneen fegg ba. Faaw nag mu ànd ak xel mu dal, xel mu teey, xel mu leer nañ moom état bi de xam ne koon dina jafe lool mu am ay ressources yoo xam ne dina tegguwaat ci feggam ci temps, ndax nag faaw am ay laaj yoo xam ne ñu tontu ko, rawatina nag coow lii nga xam ni e moo laal FMI daal di Fonds monétaire international. Ma nga naan buñ waxee wàllu transparence, waxit ci wàllu gouvernance éthique.
Waaye tam ci responsabilité. Lii lépp nag écosystème la laaleel. Écosystème ba nag gouvernement gi nga xam ne dañ koo jox mission ne ko ñaabar ñaabaril yore politique bu nation bi, tabb président de la République mu jiite mbir mi. Waaye tam loolee di écosystème ba, askan wi ca lañ bokk. Ñi nga xam ne nag ñooy tàbbi ci seenu gafa jébbal état bi ngir mu doxal, ñooñee nga xam ni service public ñoom la war a reetaan loo tex tex may ree. Waaye it Assemblée nationale ma nga ca biir, nga xam ne nag moom la ñu jox sañ-sañ mu daal di wote loi yi, contrôler action gouvernementale gi, waaye tam évaluer politique publique ya. Écosystème boobee, Cour des comptes ca la dëxëñu, nga xam ne moo yor rôle institution supérieure bi nga xam ne mooy contrôler. Ca lañ bokk taskatu xibaar yi nga xam ne e tàggat nañ leen, informer leen ba ñu xam ne koomuk état bi jaree ko ci am bor yi, masse salariale ba ci choix d'investissement yi yépp ñu war koo xam. Ma nga naan IBP nag budget la ñu def suñu xoluk métier, moo tax fu ñu toll ñu ngi tàggat, jaar nañ ci parlementaire yeeg yeneen ngir wan leen dëgg-dëgg et finance publique yi nees ko war a yëre, waaye tam nees ko war a comprendre. Te ma nga naan coowal FMI gi e faaw ñoom courage yu jël yenn ciy dogal yi, loolooy mën a tax nag ñu relancer waat ko mu réewum Sénégal. Direct News naan man waxtu woowu e moom France de man ci 4000 ci milliards d'euros yoo xam ne dañu ko lëmës lëmës lëmës, gas ba mu xóot daal di koy suul. Moom France nara nërmeeloo ku bor, ay engagement de garantie ki activité bu financement bokkunu nag kon ci bilan bu état bi nga xam ne 4000 ci milliards daal dinañ ko cay dëxëñ nëbb ko. Les Échos yéene kaay naan man waxtu woowu LONASE ci boppam daal dinañ koy freiné, naan kon taxawal ci marché boo xam ne ay fourniture yu bobine thermique la, 230 ci ay milliards la marché boobee laale woon, daal dinañ ko naan taxawal. DCMP moo ko bloqué woon bi yoon nag ARCOP moo ne ko may ma ko rek, marché bi daal bu mu jëm kaw. Sud Quotidien booba naan maan mani la woote gi ñu renversé gouvernement gi fi mu ne doon na débat ci réew mi. Moom ministre de la culture Amadou Ba ak président bu majorité parlementaire bii di Ayib Daffé ña ngay tuumaal ancien ministre Pape Malick Ndour, naan nag dafa laal jéggi faatu ga. Fi mu ne nag débat démocratique bi e bu yeggee fii tiit jot na. Renversé ab gouvernement moom la ñu woote ci marche boo xam ne ayu bés bii lañ ko organisé. Ancien ministre ba nag tontoom yàggul yeexul, nee na dina leen kalaame ji ci yoon jaarale ko ci avocat. Walf Quotidien naan maan ban épisode la wala it ban saison la. En tout cas diggante APR ak Pastef clash gu bees daal dina ciy juddoo ci daal diggante Amadou Ba ak Ayib Daffé. Ancien ministre de la jeunesse nag jël ab plainte daal dina ko dajj daal ne da koy toppee Ayib Daffé, waaye ñu ne déeta, waaye mu ne da koy toppee Amadou Ba. Laas yéene kaay naan maan booba day mbedd ma ma nga fees dell ba maar day taali, sàkkuun lenn nag ñoom waa mbedd ma lu dul nag libération bu Farba Ngom. Tribune yéene kaay naan maan ci marche boobee ay militant ak i personnalité ña ngay naqarlu bu baax a baax acharnement ba, waaye tam kaso bi nga xam ne ñi fi nekk yéene wun ko lu dul ñu nu farandoowul ci wàllu politique. Le Soleil yéene kaay naan maan booba président day ñaabar ñaabari na dem fa nga xam ni moom moo di Rwanda, waaye jëlee na fa xaatim yu sakkan lool. Visa doxatul suñu diggante, ay déggoo am na ci programme buy jëmale kanam réew mi, wérgu yaram ak mbay mi. Fi mu ne président ma nga wuti waat lii ca Kenya ci diirub 3 fan. Booba Tribune Sport xamal ma ni Sénégal sunu gaynde su tuut si jël na ndam la ci tournoi UFOA a ñamagul 17 at. Le Quotidien naan man waxtu woowu e Cheikh Touré faat nañ ko, yaakaaram yankeeku niki noonu bu ay waay juram dañu koo piégé, ay faux agent recruteur ñoo ko piégé, jël Cheikh Touré mi faat ko. Gardien de but la woon ba mu 17 at, demoon ca Ghana, waroon fa jaare dem Maroc ngir ay test, ñu faat ko nag gannaaw bi nga xam ne njabootam ci boppam mënuñu woon verser xaalis bi nga xam ne dañ ko doon sàkku ci ñoom. Ñaar yeneen ci ay joueur yéene kaay bi naan maan ña nga cay loxol kidnappeur ya. Ministère des affaires étrangères xamle na ni dees na ci ubbi ab enquête ngir leeral dëgg-dëgg Cheikh mii lan moo ko faat ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati na boruk Sénégal gi day fi mu ne moo raw jeeru xew, ña ngi koy yaal yaalee fu ne ba maar day taali. Tribune yéene kaay naan man dee bor bi kay fi mu ne e la ko dal seddul de teelan naan ay du yem ci bopp borom. Yéene kaay bi dee média bi naan man finance publique ya ña ngi ca sàllar ñi ku daal di dund lu metti ñoom it. FMI nag daal di saytuwaat nu mu gën a leere bor ba nga xam ne moom la ñu duppee dette publique ba. Fi mu ne évaluer nañ ko sës ko ca mur bu bari pont ba ma nga ca 100 boo jël 132 ci PIB ba. Yokku googee riig nan ca nag bor ya nga xam ne entreprise publique ya ca lañ bokk. Lii nag agence Boomerang moo ko précisé. Yéen kaay bi naan man Sall ngaari organisé na nag défense am ba mar day taali, ma ngay wut ñu koy layal, fixé ab ultimatum, riig ultimatum ba Cour des comptes, waaye tam ministère des finances. Ay waxtaan yoo xam ne war na am nag ngir programme bu yees boo xam ne FMI ak Sénégal ñu ngi ko war a séq. Lii dees na ko amal ayu bés bii ci Ndakaaru. En attendant les événements, yéen kaay bi des médias bi naan man Peter Doyle, ex cadre bu FMI, ma ngay tuumaal Macky Sall.
Ma nga naan kon yaa nga orchestre ak catastrophe goo xam ne Sall lii nga tëgg ci réew mi ñaaw na, saax-saaxee na koom gi te moral ci boppam daanaka da koo nanguwul. E tëgg wandeel nga réewum Sénégal ba maar de Italie, jaxase nga réew mi, jaxase koomam, waaye tam gàcceloo ko daanaka ca bitim réew. Laas yéene kaay naan man en tout cas réew mii ñu ne ñaar ñi nga xam ne ñoo ne ca bopp ba ay défi yu rëy moo leen di xaar. Yéene kaay bi naan man résistance ci wàllu changement, lenteur institutionnelle, waaye tam déficit ci wàllu communication, ndax communication bi doyul, des na de. Yéene kaay bi naan kon moo des kay. L'Observateur naan man waxtu woowu moom Thierno Alassane Sall day génn na ci cellam ga, ma nga naan porté naa plainte ca coowal Aser ga. L'enquête naa mujj naa ci plainte bu nekkee nag justice su réew mi jëlul ay responsabilité am. A Thier naan danaa ca def la ma man de. Ma nga naan beneen drame bi moo di ab entreprise privée Forvi Mazar gën a crédible nag suñuy institution ngir nag suñuy mbir yoo xam ne e koomu réewum Sénégal sës su ñun la daal di laalee. Ña nga yor ab gouvernement goo xam ne gouvernement épicier la, ña ngay ronxee lépp lu ñu mën ci sénégalais yi. Ma ne la 15 xeebuñu ko, waaye nag tension ah waxtu woowu kay ña ngay duufal seeni gafa ñoom. Tribune yéene kaay naan man chroniqueur bii di Pape Matar Diallo ma nga dal ci kaw régime ba de, mi ngi naan waxtu wa ngeen di wax wàllub redressement, waxtu wa nga xam ne yéen a ngi naan citoyen askan wi e seere leen seen ceinture yi de, muñ leen daal ndax dëkk bee ni mel. Waxtu woowu ma ni la seeni budget yéen a ngi koy yokku ba maar day taali, seeni fonds politique yi dara wàññiku ca xanaa yokku. Pape Matar mel ni ku naan leen ku ngeen yàpp. Les ko naan maan booba ci livre Afrique au cœur, lancement ba ca New York, Ban Ki-moon de ma nga tagg Macky Sall ba maar day taali, ma nga naan kon homme d'état africain nga boo xam ne àdduna wërngal këpp war a roy ci yow daal. Yéen kaay bi naan maan bul dem booba ña ngay enquête nag ci manifeste diggante 2021 2024 ba. Yéen kaay bi naan maan l'enquête nan ca ba nuppi, laaj ba moom moo di dossier yi nga xam ne ña nga instruction fees ko def ak ñees ko def. Yéen kaay bi naan maan coowal François Mancabou ma nga ni coowu ca njombaxtal ndawu yoon ci réew mi, ma nga ca table juge bu deuxième cabinet d'instruction. Dossier Alexis Diatta, dossier Idrissa Goudiaby, ñoom ñaari jébbal nañ ko ay juge d'instruction. Laaj ba mooy juge d'instruction yooyee e dañuy topplu wala dañuy arrêté ji. L'évidence yéene kaay naan man en tout cas rapport moo ko ni niib daal di téye di rapport bu CENTIF, jàpp ko nag ci blanchiment de capitaux. Yéene kaay bi daal di ne Mohamed Dieng e ëllëgëm leer na ba noppi ñi day tàbbi kaso wala lan moo ca am, ndax CENTIF ma nga naan coow lii weesu na ab fraude financière, ab système organisé la boo xam ne e mënees na ko méngaleeg association de malfaiteurs ak blanchiment de capitaux. Parquet financier bi nga xam ne moo yor rapport ba fi mu toll nii moo war a décider nag ci ëllëgul Mohamed Dieng gii, dees na ko toppalu wala yaatal procédure yi ba ci ñeneen ñi nga xam ne nag tudd nañ leen ci boobule rapport. Et document bi nga xam ne moo génn barki Dembo Ndiaye dafa ñëw complété nag ba nga xam ne décembre lañ ko xamle woon, yokk cere dolli ñeex ci élément yi nga xam ne manees na cee toppee nag PDG bu Mir Holding SA. Waaye Mohamed ma ngay weddi de e ma nga naan lañu koy tuumaal dara ca amul. Direct News naan man geneen coow a ngi nii mu laal na groupe Taraaf ga, ma nga naan yàq der, désinformation daal la ñu mën a nemmeeku ci lii, waaye dëgg-dëgg la nekk dëgg ci wàllu yoon mi ngi de ay fana ngi nii ñoom it ñu leen di yaal yaalee. Mu laal groupe Taraaf ga, ñu ciy joxoñ baraamuk tuuma groupe ba, waaye tam di ci joxoñ baraamuk tuuma responsable ya, na nga naan la am waroon nag la ñuy wax de amul benn contrôle judiciaire goo xam ne et juge d'instruction jébbal na ko monsieur Saïd Taraaf ku jug wala it jébbal ko doomam ji di Aliya. Avocat ba maître Sayer Lo Thiam moo ko daal di xamle, ma nga naan nag presse ba la ñuy wax waroon nag la ca contentieux ga, ndax contentieux gi laalee njabootu Taraaf ku jug mësta soxal nag ay tuuma yoo xam ne ay virement 50 milliards la. Tension ah lii lépp nga xam ne ñu ngi koy daal di xamle te plainte ba sax lépp luñ ci def ci argument du dëgg, kenn justifié ko. Looloo tax nag ñu setal leen ban set wecc, non lieu daal di am gannaaw ba nga xam ne chambre d'accusation bu cour d'appel ba def na ko ci arrêt numéro 203 bu 19 juillet 2022. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay ba naan man tension la waykat wa waxoon bul def dégg rek daal di gëm, dara amul nag ci mbir mi. L'Observateur naan man boobu waxtu moom réewum Sénégal day defet ginnaaw defet daal ca la ñu dëkk. Yéeni kaay bi naan man ci présidence bu convention antidopage ba Sénégal ñàkk na place am ba ca UNESCO ca Paris. Moom ministre bii di Khady Diène Gaye mënta fexe ba succédé Matar Ba. Booba Vox Pop ma ngi may xamal ne boo moytul dees na lompoñal daal système sanitaire bii ci novembre gi. Syndicat bii di Alliance des syndicats autonomes bu santé moo soobu nag ci gréew, déposé na préavis moom ànd gësëm ab plan boo xam ne miti na daal dees na ko doore ab sit-in national goo xam ne aljuma 21 ci weeru novembre lay daal di am, ab grève générale bu 2 fan ñu war ko amal talaata ak àllarba 25 jàpp 21 ci weeru novembre gii. Booba Source A daal di may xamal ne Baara Dooli day kase na code ya ci livre rouge bi nga xam ne ma nga naan moom Baara.
Dolli ay fan ak i weer la daal di toog di réfléchir, xolam métti lool, mu tàmbalee jooy di xalaat nag lépp li nga xam ne am na ci réew mi te jaar ci régime Sall ga. Métit googee tax mu daal di bind téere bi nga xam ne wane na faatu bakkan yam ci réew mi te justice amu ci, ay blessé yi nga xam ne kenn mënu leen faj, ay ndaw yoo xam ne dëddu nañ seenu njaboot, ay émoticône taxoon ñu tëj ay nit. Ma nga naan autorité yi yees yi dañoo war jël seeni responsabilité ci jàpp Sall daal. Lii la Bara Dolly xamle de. Le Soleil naan man en tout cas moom président Diomaye ma nga bëgg a restaurer nag mémoire yu héros africain ya. Ab woote la ci def bu am solo. Le Quotidien naan man fi mu ne day état bi et cash lay séddalee askan wa. Fi mu ne 3 milliards ci suñuy koppar, Banque mondiale jébbal ko Sénégal, ñu jébbalaat ko 10,005 ci ay njaboot diggante Louga, Bignona, Gossas ak Ranérou. Bénéficiaires yi nag ñu jëlee leen ci RNU. May mun a jéey lancé waat beneen opération goo xam ne cash transfert lay daal di def, toll ci 1 milliard ak 300 ci million. Mu war koo tàmbali ni ki tey ci Podor, ñu war ko jox diggante Podor, Matam, Bakel, Kanel ak Goudiry. Booba leen fa yéene kaay di ma xamal ne 12 million ci Sénégal akub xaaj ñi ngi exposé ci danger yoo xam ne risque environnementaux la. 100 boo jël 67 yu toftal 8 ñi ngi dëkk ci zone yoo xam ne dañoo exposé ci risque yu mag a mag ci wàllu environnement, diggante mbënd mi, pollution, embouteillage wala yi dëkk gi nu dëkk jegaay industrie. Lii nag mën naa lor seenu bakkan ba mar day taali. Tribune yéene kaay naan maan nga tegit ci ne 258 ci cas ci fièvre vallée du Rift am na ci réew mi, 21 ci doomu aadama ñàkk ci seenu bakkan, 6 ci diiwaan wopp ji samp ci réew mi. L'évidence yéene kaay booba naan maan Bara Gaye social yet wa dal na fa mu daan dal. Lu toll ci 250 ci kit scolaire jébbal na ko nag ña nga xam ne dañoo amee laago di jàngkat ca Mbàkke, fas leen a wàññil jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ngir mën a jàngi, ñàkkug moyen ga joxoñ gañ leen di joxoñ, waaye tam ñu mën a am encadrement boo xam ne bu adapté la. Njiital association ànd jëriñ askan wi, inégalité la fi bëgg a tebbi, moo tax it ñam ko jébbal seenu njaboot kontaan nan ba maar day taal ne lii dina impacté dëgg-dëgg ci seeni njàngub doom. Walf Quotidien naan maan booba nguuru Sénégal e wax lu ñaaw ak saagante ci réseau yi la bëgg mu tàbbi fi ba faw, jële kay ci réew mi lañ ko bëgg daal di def. Walf Quotidien naan man fi mu ne ña ngay jàpp ba maar day taal yi. Tribune yéene kaay naan man làmmiñu daaru gaynde Macky ak Boy Dakar day benn weeru kaso lañ leen tëj. Walf Quotidien naan man ma yigli rek fi mu ne ñi ngi jàpp ci réseaux sociaux yi saagakat yi ba maar day taal yi, te jàpp gi nag dafa am tàmbali de. Yéene kaay bi naan man amagul njeextal, fi mu ne toog ci say réseau di wax lu la neex ak saaga dakk ci réew mi lay def ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati naa ca bor ba, coowal bor ba. Tribune yéene kaay naan maan ca bor ba la ñuy nekk ba tey de, ndax Alioune Tine nag ma ngay tuumaal ab faillite généralisée nguuru Sénégal. Yéene kaay des média bi naan maan ñaabar ñaabaril nga ñëw samp si man ma becci la kàddu yi nga xam ne e Alioune Tine yëkkati na ko jëmale nag ca bor ba, bor ba cay bor ba. Ma nga naan sunu ay institution, mani la ñoom ñépp nag dañoo am défaillance nag ci scandale gii de, nde scandale mënta rëy lii nga xam ne dañu koo duppee ab bor boo xam ne e dañ koo sang ba mu daal di set, woddu ko, sang ko, gas ba mu xóot, suul ko, dëxëñ ko, du mooy dette cachée. Alioune naan nag faaw nag ñu xool dëgg-dëgg e njàngat gu ñuy def ci lii, xool nag la nga xam ni dëgg-dëgg e moo woyof sër si ñun, ñu woddaat la nga xam ni it daanaka moo nooy ci ñun, ñu dëgëral, engagé nag lu gën a gaaw débat boo xam ne dëgg-dëgg mooy réformer, yeesal sunu ay institution. Li yey dëgg de. Nee na nag lu mu métti métti jàpp leen ni e lii moom mënta ñàkk, faaw mu feeñ ci ñun, feeñ ci sunu gafa, te ña nga xam ne ñoo gën a ñàkk ci réew mi e mënta ñàkk ñoo ciy gën a lorule. Lu mu métti métti rek ñun baadoola yi daal daanaka, Alioune naan daanaka e ñoo ciy fay la gën a mitti, rawatina nag ndaw yi nga xam ne ñu ngi seen buntu àddina di fëgg koom-koom koŋ-koŋ mu taw a ubbi. Soo moytuwul nag fii la leen di jaar dëddu leen ba faw. Tension ci boobu dette cachée. Lii ko di jee naan man en tout cas enjeu technique ci débat politicien lañ nekk ci réew mi. Fi mu ne dette cachée bi ci boppam lañ bëgg a jël politique ko ci réew mi, waxtu nga xam ne e daanaka rek ab débat technique la daal di laal. Ay compte public validé nañ ko, institution yépp validé ko. Lii laal nag ba 2023 su nekkee nag am na bor boo xam ne am na ci réew mi, ñu dëxëñ ko te kenn déclaré wu ko, responsabilité yi nag et service technique yi la war a njëkk laale. FMI nag boo moytuwul dina imposer Sénégal ab politique d'austérité goo xam ne maar day taali dina tar daal. Le Dakar waa naan man waxtu woowu sécurité alimentaire bi ci boppam moo daal di menacé wu ci réew mi. Lopp 100 boo jël 60 ci baykat ya ak itam càmm ya, ñu ne déetawaay 100 boo jël 40 ci nappkat ya. Soppite ci wàllu climat laal na leen. Kon ci lii dees nara tàbbi. Le Témoin yéene kaay boobu naan maan waa France exécuté nañ mandat d'arrêt Madiambal Diagne ba dem na libraat na, ma nga ca contrôle judiciaire. Tribune yéene kaay naan maan avocat ba nee ñu nag demande D'extradition ba fondewul ci lu dëgër, régulier wul. Union internationale bu presse francophone e ma ngay jàppale Madiambal Diagne di dalal xel ci situation bi. Madiambal Diagne ci boppam moo demal boppam wuy ji. Laas yéene kaay naan déet, avocat am la ñu xamle moo di Madiambal Diagne dañu koo interpellé de. Le Quotidien naan en tout cas auditionné nañ ko, loolu moom amul laam-laamee. Yóbbu nañ ko contrôle judiciaire, amul laam-laamee. Fi mu ne lu ko neex def ci ëttu France ba, amul laam-laamee. Avocat am ba nag nee ñu daanaka accusation yi dafa teguwul fenn. Le Point Actu naan man défense ba ci boppam ma ngay attaqué accusation yi nga xam ne def nañ ko ca Madiambal Diagne ba, waaye tam attaqué mandat d'arrêt ba. Ni ki démb lañu ko interpellé moom Madiambal Diagne, yóbbu nañ ko contrôle judiciaire fa yàllaaxu. Procédure ba nag ma ngay am normal. Avocat am ya nag dalal seen xel ci li nga xam ne e tabbit ne tappit yëkkati indiwaat ci réewum Sénégal, soo moytul mën naa bañ a am de. Ca France nag premier ministre bi ci boppam mooy daal di décider ne dañuy extrader ab nit am déet. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Madiambal daal interpellé nañ ko ca France. Loolee nag ma nga jugee ca mandat d'arrêt ba nga xam ne Sénégal xaatim na ko, bindal ko France naan leen jox leen ma sama doom Madiambal. En attendant ñuy vider dossier ba, moom Madiambal daal delluwaat na ci activité am. L'Observateur naan ma bataille bu Versailles mënta ñàkk. Madiambal Diagne menn ku tendre gars yi ab piège, ñu daal di dugg ca ndëgg sërëx ga. Ancien président bu cour d'appel bu Kaolack di Ousmane Kane ma nga naan tension ah ni mbir yi tëddee nii, képp ku ne ci wàllub yoon xam nga ni moom Madiambal dafa daal di riitambale mbir yi, dëgg dossier défense am ba mu nuppi. Mu ne police bu France maa ngi ñu ñaabar ñaabari na gaawantu procédure ba 28 octobre bii lay daal di tàmbali. Ma nga am audience nag ca chambre d'instruction ba 28 octobre gii. Loo ci manti déggit moom Ousmane Kane ma nga naan sikundiig sikundiig la Madiambal Diagne def de. E lii daal boo moytuwul Diagne daal moo ko tëgg ci réew mi. L'info naan maan ab journée bu yëngu-yëngal, ab journée bu doy waar ci ëttu Paris ba. L'évidence naan laaj bañ samp kay moom moo di ndax Madiambal Diagne ci boppam moo jébbal boppam enquêteur ya. Laas naan la leer ba leer mooy ay avocat am daal la ñu xam le ci bataaxal mooy Madiambal Diagne ci boppam dañu ko interpellé, li yey dëgg. Turbine yéen kaay naan maan ña nga jëm ca élection locale 2027 ak présidentielle 2029, waaye dige yi nga xam ne Pastef defoon na ko ci réew mi te France daal di xidéem, soo moytuwul daal mi ngi naj ndànk-ndànk seeni chance daal. Njoogu Siise ci yéen kaayub des média bi naan déception gaa ngay wéy de, ndaw yi nekk ci chômage goo xam ni maar day taali, moo tax nag yëral gaal yi dakkul. Ndaw yoo yeex dem ba xam ne lii ñu doon làmbaatu daj ko e ay gént lay gën a nurool daal. Ouvrier ci boppam, ouvrier njoogu naan man am nañu jafe-jafe am xëy ci réew mi. Marchand ambulant ya amatunu client, nappkat ya soppi seen gaal ya nag def ko mangaanukaay mu leen di yóbbu nag ca jantu barsaaya. Constat ba nag njoogu naan lenn la mooy sénégalais yi saa bu nu yeewoo seen mer di yokku, ñu janoog front social goo xam ni maar day taali, te nag lu at yi di dem wala weer yi et front ba di gën a yokku. Li yey dëgg lii di wane it ne président Diomaye Ousmane Sonko syndicat bi gën a rëy ci àddina moom lan jàkkaar lool mooy askan wi. Ñu ne déeta waaye waa G7 laxasu sa, liggéeykatu collectivité territoriale yi laxasu ca, ñay faj laxasu ca, consommateur yi gàddaay bokku ca, baykat yi gàddaay bokku ca. Loolu lépp nag fas yéene jàmmaarloo ak régime ba, pacte social ba syndicat ya xaatim ko daal di tàbbal géej. Ñay jëfandikoo hôpitaux yi ci réew mi, ñay jëfandikoo collectivité territoriale yi yokku ca. Waxtu woowu nag ñoom ñi ñu jiite e gànnaayoo privilège yoo xam ne dakkul. Njoogu naan maan ña ngay tedd de, loo ci manti waxit ak loo ci manti déggit ña ngay tedd fa yàllaaxu. Waxtu wa nga xam ne askan wi moom e ma ngay mëq loo xam ne musiba la, ñi ngi ci coono yoo xam ni maar day taali la. Loo ci manti déggit ma nga naan maan li am ci réew mi. Walf Quotidien naan maan waxtu wa nga xam ni moom état bi ci boppam ma ngay nal contribuable yi ba maar day taali. Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woo it moom président e ma nga ñaabar ñaabari di jëmale réew mi ca kanam de. Fi mu toll nii nag diggante Kenya ak Sénégal visa moom doxatul seen diggante fa yàllaaxu. Président Diomaye négocier na ko, am na ko. Niki démb nag moom président Bass ci boppam amal na séance de travail ak homologam bii di docteur William Ruto, ma nga amee ci State House ba ca Nairobi. Xaatim nan ay accord yoo xam ne e tex tex may ree daal dal na xel. Booba Direct News ma nga xëyee ci voyage diggante New York, Kigali ak Nairobi yu président de la République. Ma nga naan man tension ah diggante Ndakaaru ak New York, jaar ca Kigali ba ca Nairobi. Docteur Abdourahmane Diouf naan topp nan ca nekk ci sunu service sum réew, waaye daal parcours bu inspirant la. Wax nañoo ak suñu communauté ya fa nekk, jaay nañu nag label bii di Sénégal, waaye yëraat nañ dëgg-dëgg la tax a samp Sénégal. Défier nañu déterminisme technologique ba. Afrique nag yalwaanu genn place, dafay liggéey nag ngir gagner place am. E ñaabar ñaabari nag injustice coloniale ga mu tàbbal géej. Sàkku nag la nga xam ni moom moo di carte yi ñu distribué waat.
Ko ci àdduna wërngal këpp. Docteur Abdourahmane Diouf naan bu dee am na domaine boo xam ni mënees na fa wax ni dañoo exceller, moom moo di digitalisation gi nga xam ne def nañ ko sunu société. Ay cerveau yu xarañ nekk ci service sunu génie collectif la ñu am, jógee ci monument africain Burial Ground ca New York, jaaree ca Kitui ca Kenya. Loolu lépp nag célébrer journée des martyrs, waaye tam jébbal livre blanc bu massacre bu Caaroy bi fii ci Ndakaaru, mémorial bu génocide ba ci Kigali. Loolu lépp boo ko dëxëñee, ñu solliciter sunuy conscience ci sunu humanité wala it sunu déshumanité, sunu capacité ci dund ñun ñëpp booloo, waaye tam sunu volonté goo xam ne am nan ko ci ëllëg goo xam ne gu ñoŋ la. Kitui yóbbu nu ci marche goo xam ne kawe na, dignité africaine dekkiwaat, ñu màggal ko ci waxtu wa nga xam ne e ña ngay waxtaanee sunu souveraineté internationale. Booba Les Échos yéene kaay naan maan benn collectif ex détenu yi ba sub mouvement rappel à l'ordre ba di amelee marche, ñoom it ca la ñuy amal marche. Les Échos naan maan bul dem de, ndax Aïssatou Diop Fall ma ngay naqarlu songu goo xam ne e nguuru Sénégal tàqalikoowul di ko songu maar day taali daal. Aïssatou nga naan dañ koo accusé détournement ci lépp goo xam ne état moo ko yombalal. Aïssatou naan dañ maa bëgg a noppiloo, li yey dëgg de, bëgguñu lu dul noppiloo ma te mënta am ci réew mi, ndax nag bëyub sarax ku ma ko bëgg a def ma wéqu. Dañu maa bëgg ñaabar ñaabar, takk samay loxo ak samay gët ak samay tànk, tàbbil ma kaso fa yàllaaxu, te du yombee noonu. Duma ab délinquant financier, defuma lu ñaaw ci réew mi ba ñu bëgg maa gëta nge nii. Lan ca jublu moom moo di Public SN TV daal di tëj. Man Aïssatou ma noppi fa yàllaaxu. Aïssatou nga naan persécution bancaire ak politique lan namm ci man, te BN2 ci boppam la ñu sant mu daal di koy def, te du yombee noonu de. Booba L'Observateur nga naan maan Idrissa Sow magistrat la, mooy président bu yees bu Commission africaine bu droits humains. Tribune yéene kaay naan maan moom de am na ndam, waaye Sénégal a ngay wéy di lajj ci àdduna wërngal këpp ba maar de Italie. Convention internationale goo xam ne xeex dopage moo ko tax a jóg ci wàllu sport. Matar Ba ci boppam moo waroon remplacer boppam, candidature am samp woon na ba nuppi, ñu ne ko rocceet, jël ministre des sports Khady Diène Gaye riig fa, ñu daan ko nag jël boo xam ne mënee su ko miim ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa yenu nanu ba diis rek fi mu ne maar day taali. Tribune yéen kaay naan man déet, yenoo gi leen, ndax taxi yi mi ngi mel ni tulleeg maale ci réewum Sénégal. Ay taxi yoo xam ne mani la ci paiement en espèces yi lay daal di jugee fay looxu gannaaw Auchan, Sonatel ak Canal Plus. SDE ci boppam 100 boo jël benn, maanaam dees na fekk benn di lëf ca la nga xam ne moom nga doon fay daal. Loolu lépp nag ngir neexal teex teex may ree jëmale ko ci gouvernement bu Ousmane Sonko, waxtu wa nga xam ne sénégalais yi moom ña ngay serré la ceinture et muñ daal la ñu nekkee fi mu ne ba maar day taali. Taxation yooyee ma nga tàmbalee nag di ñurum ñurumi seeni xol di ko ruuma naat ba maar day taali. Dépense boo xam ni consommateur bi def na ko dib sénégalais daal dinañ koy taxé doublement. Mani la fi mu ne nag ma nga ca 100 boo jël 18 ci TVA, waaye 100 boo jël benn ci ay taxes yu yees yoo xam ne ci paquet lañ ko dajjee di bees peq, jébbal ko nag askan wa, naan leen taxé nañ leen daal. Fay bi moom mënta ñàkk, faw day daal di am ci mim réew. Vox Populi naan maan gannaaw Auchan et Sonatel, Sen'Eau ci boppam xamle na ni 1% ba moom it nee na sarax ci gém bi da koy appliqué jëmale nag ci kon sénégalais yi. Mesure bi nag 4 octobre lañ ko tàmbali ci mim réew. Droit de timbre la boo xam ni entreprise yi dañ koy daal di collecté daal, jébbal ko état bu réewum Sénégal, di ko versé directement trésor public. Yéene kaay bi naan man tension ah moom gëm sa bopp nag saisir na Cour suprême alxamis gi, fas yéene nag annulé lii nga xam ne warees na ko tegaat ci ndoddug sénégalais yi te du yoon. Askan wi ci boppam nekkuñu ñoo xam ne e dañ leen di ratt mel ni nag waamuk meew. Bépp mesure boo xam ne jël nañ ko ci anam woo xam ne jaarul yoon, teg ko ci ndoddug citoyen sénégalais yi, e mani la contre-pied lañ koy daal di jël football. Duñu ko def leen nag ci wàllu mobilisation, waaye tam concertation, action judiciaire. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan en tout cas imposition fiscale bi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi e nañ ko ciblé baaxul de, te boo moytuwul nag dina diis gann ci ménage yi, ménage yoo xam ne fi mu ne daanaka jooy rek moo leen dese ci réew mi. Mitti na ba maar day taali, ñu leen di gàll lu gën a miti. Direct News naan man laaj bi ñu war a samp ci réew mi moom moo di ndax gouvernement gi ci boppam dafa ragal laal fonds commun yi. Ñi ngi taxé askan wi ba maar day taali, waxtu woowu ña nga toog ci ay fonds commun yoo xam ne e bu nu ko génne woon mënees naa faj fi mu ne ci temps jafe-jafe askan wi diggante impôt, douane ak trésor ña ngi cay ndagar wala ba maar day taali. Réew moo xam ne nag réewum Sénégal gii nga xam ne ndool fii la samp cukelam, ndax nag mënees naa permettre waay ñuy jël ay fonds commun di ko jébbale toll ci 15 millions jàpp 30 ci ay millions ay inspecteurs yu impôt et domaine, jébbal ko ay douanier, te lii nag 3 weer su nañu séddale leen ko et collecté ay fonds ndax moo ëpp mérite nag taxaw temm ci sécurité citoyen yi, waaye tam ci pajuk askan wi wala yi tàggat ay Sénégalais. Fi mu ne nag ndax tàbbal géej fonds commun yooyee nga xam ne bari na te ña cay jëriñoo it bariwul, waxtu wa nga xam ni ña ngay taxé ña nga xam ni néew ji doole lanu wàll yi gënutam, waxtu wa nga xam ni ña ngay wax ne koomu réewum Sénégal moom dafa mbàpp daal di nërmeelu salfaañu talal ñaari tànkam. Auchan nga nuy taxé 1%, Sonatel ma ngi nuy taxé 1%, Canal ma ngi nuy taxé 1%, Sen'Eau fi mu ne ni saraax ci gém bi di ñu taxé 1%. Sénégalais yi di ñaxtu ci suuf te boo moytul bu tàbbee kaw day dana mel ni un gëléem. Waxtu wi nga xam ne nag nuy taxé, soo moytul bëggante moom dees ko taxé ci réew mi, sëy dee su ko taxé ci réew mi. Ab internet ko wax de, te boo moytul nag mu tàbbi doon dëgg de. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas gëm sa bopp nee ñu dees na ñaabar ñaabari ba Cour suprême laa la wax nii. Et cadre ya nee nañu taxation yi ne tulleeg màlle ci réew mi, ñu dippee ko ay droit de timbre day dakk ci réew mi de, nangu ci boppam lañ ko dul def li ay dëgg. Le Dakar waa naan maan fi mu ne gëm sa bopp ci ñaar ci front la daal di nekk. Le Point Actu naan maan benn ba moom gëm sa bopp e ma nga ca taxi ya ba ca desit ma nga lëkkaloog député yii di Pape Djibril Fall, Mbaye Jonn, ñu fas yéene ñaabar ñaabari ci bataay goo xam ne dëgg moo ko daal di ñor. Coowal 8 milliards yin digoon askanu Bakel ak la ko war la. Gëm sa bopp nag fas yéene alxamis gi déposé ab recours ca Cour suprême ngir annuler taxe yi 1 % loolu benn la. Ñu ne déete waaye nag mu ñaabar ñaabari lëkkaloog ay député, ñu sàkku nag commission enquête parlementaire ñu taxawal ko ci réew mi. Lii ko di jee naan maan Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Mbaye Jonn ña nga ni sara ci Assemblée nationale. En relief naan maan 8 milliards yi lañ bëgg mu leer fa yallaaxu. L'Indépendant yéene kaay naan maan en tout cas front parlementaire daal lañ bëgg taxawal. Délégation bu gëm sa bopp bu député bii di Pape Djibril Fall niki noonu nit bu Mbaye Jonn daje nañu waxtaane nañu 8 milliards kon waroon jox askan wa nga xam ne ñoo nekk ci guddi gu bër setagul ci département bu Bakel ak zone yi nga xam ne mbënd ma laal na leen. Boobaak léegi France moom gëm sa bopp dem feggu ci wetu parlementaire ya nag naan leen nan yóbbu mbir mi ci Assemblée nationale ngir mu leer. Critique yéen kaay naan maan Bougane am na ñu ko fekk ci sa combat ba muy député bii di Mbaye Jonn nag Pape Djibril Fall. L'évidence yéen kaay naan maan boole nan seenug doole de. Source A naan maan renfort kay la ñu ñëw def si ngir Bougane Gueye Dany. Les Échos yéen kaay naan maan combat la daal di soobu moom jiital gëm sa bopp. 8 milliards ya la bëgg mu leer. Taxe yu 1 % yin rig sénégalais yi la bëgg mu dakk. Alliance ba moom siq na ko Pape Djibril Fall ak Mbaye Ndione. Lii mi ngi laalee 8 milliards yi. Enquête parlementaire lañ ca bëgg ngir mu leer. Waaye waa gëm sa bopp ñoom seen cëggal guy daañu dox ni ki tey ba tuwaatekaay bu kawe ba. Taxe 1 % ba la ñu ne na teggi ku sénégalais yi nu mu gën a gaawee. Ndax wax kook ñàkk koo wax dëgg ji mooy sénégalais yi fi mu ne loof nañu, lompoñ nañu, sonn nañu ba maar day taali. L'Observateur jox kàddu Seydina Alioune Ndiaye économiste, ma nga naan 2026 day mani la nar na doon at woo xam ne dina gën a tar ci sénégalais yi que 2025. Ma nga ragal moom économiste yi kër yi ci boppam dem ba ñàkk sax lees jëndee, ndax nag impact choc fiscal bi nga xam ne entreprise yi ñu ngi koy daj boo moytul dina daal di triplé, te loolee day wàcc ba ca ménage yi mënta ñàkk. Tribune yéen kaay naan man économiste bii di Bakary Sarr ci bor ba nga xam ne dañ ko nëbb, ma nga naan Sénégal mooy réew moo xam ne ci àdduna wërngal këpp moom képp mooy jël nag ay bor yoo xam ne entreprise publique dañu koo am riig ko nag ci bor public ba. Ca Japon nag bor baa nga toll ci 200 % ci PIB ba, te dañ caa dindi nag bor ya nga xam ne entreprise yaa ko moom. Ca Chine dette publique ba nag dañu caa dindi entreprise ya. Ci Sénégal ak yenn ci réew ci Afrique, société parapublique autonome ya seeni bor nag intégré wuñ ko ci dette publique ba, dañu ko war a def bu nekkee képp garantie bu état ba moo ca nekk. Lan moo tax nag loolee am ci àdduna wër nga këpp bëgg tàmbali ci septembre 2024 bii ci réewum Sénégal? Ndax nag tuuma yi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ci ndoddug état ba woon, mbaadu lii moo soppi mbir yi. En tout cas yéen kaay baa ngi naan man Sénégal moom weñ nañ loxoom daal 14 milliards yu toftal 870 ci ay millions moom la war a fay ci bor diggante 2026 jàpp 2028. L'Enquête quotidien naan man fi mu ne FMI ngi Ndakaaru teex teex may ree ñu war a waxtaan nag ndax dees na lebal Sénégal xaalis am déet. En tout cas juboo woon nan ba nuppi ci kaddu. Sud Quotidien naan man fi mu ne daal mbir yi daal dinay daanu ci kaw Sàll ki gaayam. La am ba des moo di FMI daal mi ngi ci Ndakaaru ngir lijjanti mbir mi. Yéen kaay bi naan maan li la joon jàpp leen ni léegi mu leer ci réew mi. L'Observateur naan maan moom Sall daal dinay déployer défense am fii ci Ndakaaru. Yebal na maître Olivier Sur ak ñamu àndal ni kii démb yegg si naan alxamis gi war nañu amal ab réunion ci seenug biir. Loolee war ko séq ak ay avocat sénégalais ci njom mbaxtaluk rencontre ba. Am na message personnel boo xam ne moom Sall nag war na ko.
Jébbale. Waaye tam procédure judiciaire boo xam ne tàmbali na 7 fan ci weeru octobre ak tey. Am nag ndaje boo xam ne war na jeexal nag sikundik sikundik di stratégie ga, ndax nag boobaak léegi bind nañ bataaxal état bu Sénégal ngir mu publier mu lang. Avocat expert financier yi nga xam ne yu Sàll la waroon dajeek taskatu xibaar yi nekk Sénégal ak bitim réew, lankal nañ leen hôtel yeeg réceptif ya. Fi mu ne siège bu APR daal lan mujjee daw làqu, ndax rek hôtel yooyee bañ rek ku dal seen kaw fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan ma 100 fan a ngi nii Badara Gadiaga nekk ca kaso ba. Fi mu ne lamp yaa ngi tàmbali tàkk ngir moom. Convoqué nan ko altine gii ngir mu janoog juge ba. Booba Tribune yéene kaay naan ma madame Khady Ba, présidente bu comité bu femme bu Fédération sénégalaise bu association yu personnes handicapées, ma nga mer ba futtu nag, daal di naqarlu assemblée générale bi nga xam ne def nan ko nag bu waroo seen bos amal ko ca Pikine Nord, te beneen groupe bu femme bu bokk ca kuréel ga amal ko. Tabit ci ndaje boobee beneen soxna def ko présidente boo xam ne légitimul. Madame ba naan ci démocratie lañ ma fale de. Ma nga amoon 8 fan ci weeru mai 2024 ca centre Douta Seck. Ministère de la santé teewe, direction générale bu action sociale teewe, conseiller bu gouverneur bu région bu Ndakaar teewe. Ñaari candidat nekkoon ca, mu jël ndam la ci kanamu ñëpp. Te pare naa pour lépp ngir défendre sama position, ndax mënuma nangu nag ñoo xam ne seeni intention baaxul, bëgg maa complot tàbbal ma géej du jàll. Saisir na autorité nee na ci bind naqarlu assemblée générale boobee nga xam ni faire genre la informé wuñ ko. Source naan man ca commune bu Tessékéré, ñaar ci sàmm ñoo fa am yees wopp fièvre de la vallée du Rift. Kenn ca sàmm ya moom faatu na ca wopp jaglu. Mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa coowal dette cachée bi mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan jeexagul de. Ni ki démb maître Pierre Olivier Sur dikkaat na ci seppi loxol Sall nga xam ne e cappoon nañ ko ci soosug dette cachée ba maar di Italie. Maître Olivier seppi ko, mar ko, raxas ko te naan koon Sall defoo. Yéen kaay des média bi naan maan ma nga naan amul dette cachée ci réew mi, waaye ay rapport yu ñu nëbb dëgg-dëgg moo am ci réew mi. Rapport ba nga xam ne Forvi Mazars def na ko, loolu lépp nañu jëmale ko ci dette cachée ba te naan ko woon demal nga saytul nu, lañ bëtal nu, lu xattil nu googule bo moyen. Ana boobu rapport ña ngi cay wax booba ak léegi. Maître ne ma ne ana boobule rapport nëbb boobooy troisième rapport caché boo xam ne ma nga fekk si nag bu rapport bu Cour des comptes ba, fekk si waat rapport bu inspection des finances ba. Yooyu yëpp it maître naan nëbb. Naka la ñu mën a nëbbee ñett ci rapport yoo xam ne dañoo wax ci dette cachée? Waxtu woowu ñuy mbel mbel ci dette cachée, waaye rapport ya bu génnul fees teg suñu loxo ci dette cachée ba. Maître Aïssata Tall Sall ci yéenekaay bi naan boo demee ci couloiru FMI ba, Sénégal la ñuy yàll yàllee ni di njeeru takk, ña ngay waxtaanee sunu réew mi fu ne. Loolee mani la daanaka weesu na métti de, day xëtt xol. Maître naan daanaka daal suñum réew, jàpp leen ni fii la daal di tollu daal ak bitim réew. Laas yéene kaay naan man avocat yu Sall ya ña ngay contre attaqué de, ña ngay wax nag ca dette cachée ba. Maître Olivier Sur naan waay waay, bàyyi leen waxu dette cachée. Man ni la rapport yi nga xam ne moo tudd dette cachée ba te ñu nëbb ko, fi mu ne nanu wax ci yooyu le rapport li yey tàng bi. Le Quotidien naan fi mu ne fippu na moom Sall de, yabal ay avocat am ci Ndakaaru nag ngir ñu layal ko. Ay avocat am dal ci régime bi ba maar de Italie. Maître Olivier Sur naan waxtu wi jamono ji rapport yi daal nañ ko teg sunuy loxo, sunub xel dal. Aïssata Tall Sall naan bor boo xam ne dañu koo dippee ab dette cachée, waay waay loo cay fay? Bor la boo xam ne nangu woon yaa ko leb, danga koo leb daal di koy gàlloo ngir sa bopp, faj ci say soxlay bopp. Waa loolu état kay bu ko neexee ne fayul, bu leen fay. Lee fa naan maan ña farak Sall day ña ngay dégge naay dëgg yoo xam ni maar day taali daal bomb la. Sud Quotidien naan man défense su Macky Sall ba dugg nañ ca njombaxtal ndawuk dossier ba. Les Échos yéene kaay naan maan ay avocat Macky Sall ña nga weddi gouvernement bi fi nekk ba maar day taali. Maître Olivier Sur naan ngir ñu mën a wéyal waxtaan wi e da ngeen di génnee rapport bu IGF, génnee pré rapport bu Cour des comptes ba, teg ci nag rapport bu Mazars ba mu ne fàng ñëpp gis, ñu mën a wéyal débat bi. Aïssata Tall Sall naan amul benn expert bu FMI boo xam ne dëggal nga dëgg-dëgg ne am na bor boo xam ne dañ koo nëbb fii ci réewum Sénégal. L'Observateur naan maître Aïssata Tall Sall ma nga naan dañoo lànk ne duñu communiquer ci rapport bu inspection générale bu finance bi, lànk ne duñu communiquer ci rapport bu Cour des comptes bi, lànk ne duñu communiquer ci rapport bu Mazars bi. Te foofee xam leen ni état bu réewum Sénégal et dafa enfreindre loi ba maar day taali. Tey nag bu nu xëyee di nu wax coowal dette cachée, manees naa taxaw nag naan leen dama ne wax leen nu yéen it fu ngeen teg dette cachée boobee. Le Point naan man en tout cas avocat Macky Sall ya jël nañu kàddu ga diggante maître Pierre Olivier Sur niki noonu maître Aïssata Tall Sall daal dina nuy saraax ci dette cachée ba maar day taali. Vox Populi naan man ay accusation lañ ko jàppee. Maître Olivier Sur naan accusation yi fi mu ne ña ngi ko teg ca rapport caché ya. Ma nga naan tàmmunu état di ñu leen lenn lu ñaaw, waaye dañu Ne rapport ya daal na génn. Maître Juan Branco ci yéene kaay bi, moom avocat Ousmane Sonko, daal di dal ci kaw maître Olivier Sur ba maar day taali. Ma nga naan nag sikundik sikundik ak jinne ju weex moo ñëw ci réewum Sénégal ni day atte si, waaye nag na ko leer ni jëlul benn risque de, xanaa tuutal boppam rek. Su dee moom monsieur Macky Sall bëgg na nag défendre ci tuuma yu mag yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam, waay waay na am courage fëq dàllam sol ñaabar ñaabari kay del si waat ci réewam mii mu jiite di Sénégal. Li yey dëgg, Mamadou Lamine Diallo sàkku ci Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Décret 2017 74 bu 12 janvier 2017 nga xam ne dafa laal PDIS, ma nga naan kon décret boobee dafay tax nag ñu comprendre dëgg-dëgg lien bi am diggante compte yi état bi ak dépôt cap gouvernement gi. Niki noonu PDIS ba, bor yi nga xam ne nëbb nañ ko ci Assemblée nationale toll ci lopp junni ci ay milliards. Source a naan maan ay avocat Macky day def nañ show rek niki démb. Aïssata Tall Sall naan ministère des finances dafa violé loi ba, te ba nga tàmbalee ci lànk gi mu lànk ne duñu jox benn rapport. Aïssata naan dara dees na dem ba ca combaxtal ndaw mbir ma de, e rapport yii dees na ko teg sunuy loxo yër la ca nekk. Maître Pierre Olivier Sur naan bu nu waxee fan lan bind bor bi, wan nu ko ñu gis mu ànd ak cachet yu leer, bu boobaa daal ñu mën a jàkkaarloo ak ñii lay-lay ba. Walf Quotidien naan man bëre bu keeg mbaam moo ci am de. Ñii ña nga naan bor ba, ñee naan leen wan leen nu fu bor ba nekk, ñee di làq toog bor ba. Avocat Sall ya di leen dàqi ak bor ba nga xam ne làq nañ ko waneew nu fa mu ne. Le point ci naan man en tout cas conseil yu Sall ya fi mu ne nag daal dina ñuy saraat ci gém bi, tàmbalee wax ca bor ba ba maar de Italie. L'enquête naan man offensive la de, te lii Sall moo ko teg ñaabar ñaabari jëm ca bor ba. Yéeni kaayub des média bi naan man bor boobee fi mu ne nag wàcce lu war la ci réew mi, ndax nag daal dinañ koy booleeg suñuy jafe-jafe moo ñaale daal. Sénégal fi mu ne mi ngi metti ba maar de Italie. War na noo tàmbalee laaj nag fi mu ne diggante bor bi ak taxe yooyee nga xam ne jox nañ nu ko, lan moo leen boole, ndax nag améliorer condition de vie bu askan wi ñu dund tenkiw nekk ci donkaasi gi goo xam ni maar de Italie. Lii gouvernement gi ci la war a xëy di ca gontu. Waxtu woowu ñàkk gaa ngi daal di wullee ñaay, yokku ay banxaasam, firi ay laafam, sampu daal ci digg réewum Sénégal ne dootul demati. Ay góorgóorlu yoo xam ne fi mu ne ñoom ak seenu njaboot lekk gi moom tëna leen, ba tax na boo moytul benn wala ñaar ci repas la ñuy jël ci réew mi léegi. Ci temps yéen kaay bi naan maan fii la réew mi tollu. L'Observateur naan maan booba diggante Sénégal ak FMI mani la ña ngi cey xaar ab dil bu yees boo xam ne dina ubbiwaat gaf ak FMI jëm ci réew mi. Les Échos yéen kaay naan maan booba dee ca kasob Rëbës ba 20 fan ci weeru octobre ak tey am nag note boo xam ne directeur ba génnee na ko de, xam leen ni lan koy wax ci visite ya di ca ñaxtu dafa bari ba maar day taali. Léegi numéro d'ordre la ñuy daal di jébbal képp koo xam ne ak visiteur nga. Heure boo joxe sa permis ñu jébbal la numéro ba, boo teewul deesu la jox boobu le numéro. Soo ratee sa numéro boobee beneen yoon rek yow doo dugg. Visite ya tollu woon ci 900, fi mu ne mi ngi tollu diggante 300 ak 400 gannaaw note de service ba. Box bab naan maan booba baykat ya ñoo nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. Basiru Ba bu mouvement Aar Sunu Moomeel ma nga naan bon impayé fi mu toll nii moo jaaxal baykat yi. Ma nga naan lancé nañ ab pétition ngir naqarlu bu baax a baax point de collecte yi nga xam ni fas nañ ko yéene taxawal. Dogal bi nga xam ne ministère de l'agriculture jël na ko ngir jébbal nu taraar yi, loolee la ñu nanguwul te mag nuy delloo ginnaaw it ba maar day taali. Ña nga sàkku ñoom baykat yi ñu ubbi frontières yi, dañoo bëgg nag jaay seenu production ña nga xam ne ñoo ko bëgg, waaye jaaye ko xel mu dal ak nañ ko bëggee ñoom it la nga xam ni moom la ñu bay. E baax na ren jii de, donte yenn ci ay zone nag am nay jafe-jafe, waaye ma nga naan mani la tenkiw daal lan dégg fi mu ne. Tribune yéen kaay booba naan man Touba ca kanam lëkkaloo nag Sénégindia fas yéene investir ci mbay mi, waaye itam investir ci càmm gi, xeex gi ñuy xeex wàllu chômage, waaye itam inondation yi nga xam ne tongal na askan wa nekkee ca Touba ak la ko wër. Lii tax nag ñu bëgg a wuta ndaw yi xëy, waaye soobuwaat bu baax a baax ci mbay mi. Lii nag ña ngi ca àndal Baara Gay social fas yéene ñoddantiwaat mbay bi ba maar day taali ca Touba daal. L'enquête naan man boobu FDR fas nañ yéen a génn ci xàllu Ndakaaru yi 31 octobre. Tribune yéen kaay naan man professeur Awa Marie Coll Seck ma ngay jàngal daal docteur Ibrahima Sy nees nag taxawee ci malade, rawatina waxtu wi nga xam ne fièvre de la vallée du Rift mi ngi ni combax ndal ci réew mi di def ay dégâts yoo xam ne mitti na te riposte ba daanaka jéggi na dayoo daal. Laas yéene kaay naan man tension ah 280 ci ay cas am nañ ci réew mi, 25 ci ay bakkan yu rot am ca, 226 ci ñu wér am ca. Source a naan man ñi faatu ci feebar bi mi ngi yokku ci réew mi te ñoo yuuxu wàllu balaa muy wees. En tout cas diggante àllarba ak alxamis ñaari nit yokku nañ ci limuk ñi faatu ci feebar bi. Attention, Libération yéeni kaay naan man bilan bi fi mu ne mi ngi ci 25 ci bakkan yu rot, ñetti décès yu yees am diggante 21 fan jàpp 22 fan ci weeru octobre.
Yéene kaay bi naan maan 226 bu ñu wéree dëgg la, 61 ci ay cas yu yees yoo xam ne ci diggante bi détecté waat nañ leen ci réew mi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa. Pape Malick Ndour woo nañ ko, yóbbu ko ca garde à vue. Tribune yéen kaay naan man ñuy riitambale di xaar ñu libéré Pape Malick Ndour. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension diggante garde à vue ba ak libération ba, ma ne la xàcc la dóor sax dafa xajul woon nag. Ña ngi ko auditionné moom coordonnateur bu Alliance pour la République, pare daal dina ko da ngay toog. Ñu ne déeta waaye ñu ne ko ñibbi, libre nga ci bépp mouvement. Militant yu Pastef ya nag di naqarlu ba maar day taali libération gi nga xam ne yéen kaay bi nee na ma def nañ ko Pape Malick Ndour. Sur soit naan maan aljuma gu yëngu gësam, aljuma ju doy waar ci Pape Malick Ndour. Interpellé nañ ko, yóbbu nañ ko garde à vue ca section de recherche, waaye libéré nañ ko nu mu gën a gaawee moom Pape Malick Ndour. Pape nag daal di xamle gannaaw génnam ba ni ay gendarme daal yu siwilu ñoo ko fekk nag fa muy jullee aljuma ci jumaa ja, jébbal kap convocation ne ko ñëwal wuy si section de recherche bu Colobane. Ñu yóbbu ko garde à vue gannaaw ay sikundik sikundik yuñ ko jiiñ yoo xam ne e mën naa nërmel sécurité yu état bi, lompañal sunu ay institution. Yéen kaay bi naan man lépp tënku ci article 80 bu code pénal. Loolu lépp daal la ñu daal di dëxëñal ne Pape lii la fi dëj. Ñu ne déetawaay, ñu ne ko génnal dojootoo te ma nga bàyyeekoo ci kàddu yoo xam ne yëkki na ko nag ca keroog ba ñuy manifester di sàkku libération Farba Ngom, Lat Diop ak chroniqueur yi. Laas yéene kaay naan man garde à vue lañ ko tegoon de, waaye garde à vue googee dañ ko mujj yikki ne ko Pape demal ñibbi. Vox Pop naan man ni ki démb article 80 tënk na Pape Malick, waaye laaj ba moom moo di lan moo génne Pape Malick. L'info naan xam retournement de situation boo xam ne e bu kenn mësta gis ni ki démb moom moo am, waaye xam libération naan man coup de théâtre dëgg la de. Convoqué nan ko moom ancien ministre de la jeunesse, ñëw wuy si, ñu yóbbu ko garde à vue ci atteinte à la sûreté de l'État, propos de nature à troubler l'ordre public. Lii gannaaw audition am lan ko ri ci digg guddi, ñu ne ko Pape génnal. Loolu lépp nag bàyyeekoo ci parquet ba, gannaaw ba nga xam ni sax ñoom gendarmerie e dañoo bëggoon dàq audition ba ba altine ngir bañoon garde à vue ba yàgg, te loolee gendarme yi nag dañ koo lankoon, waaye mujj nañ daal génnee Pape nii rek. L'Observateur naan en tout cas Pape Malick Ndour ci kanamu enquêteur ya nee na leen mësuma woote ñu song nguur, insurrection, mësuma woote ñu xeex yore ay ngànnaay, ab républicain la, damay agir nag ci respect yu règle yi, woote nag ci jonction sociale, dama bëgg nag ab coordination lépp nag ci wàllu politique, waaye du xeex, du ngànnaay, du lenn. La ca metti kay moom moo di tey responsable Pastef yi nga xam ne ñi ngi yóbbu wax ji ba ca yóbbu waxi coup d'état. Yéeni kaay Futur Média bi naan man tension ah, Pape Malick libéré nañu ko, te libération am gi am na lu ne ci ginnaaw de, te la ne ci ginnaaw gën na firndeel ne moom Pape Malick plainte ya mu defoon Amadou Ba ak plainte yi nga xam ne defoon na ko Ayib Daffé, altine gii dina ñaabar ñaabari dem retiré ji ko laa wax. Tribune yéene kaay naan man booba Juan Branco 9 weer lañu ko daal di suspendre ngir wiyal ab secret d'enquête boo xam ne daf koo laal ci coowal yolu buñ ko tudd. Laas naan maan libération Lat Diop ga ñu bëggoon woote woon ko tey ca Géejawaay, préfet lankal na leen ko. Tribune naan man Ndella Madior Diouf dees ko atte 11 ci weeru novembre. Babacar Ba Forum du justiciable it ma ngay wax nag ci gestion yu fonds intergénérationnel ya. Babacar naan monsieur le ministre des finances, 10% yu recette yi nga xam ne ma nga bàyyeekoo ci exploitation yu pétrole ak gaz bi, loolu dama di ndax versé wuñ ko ci fonds intergénérationnel ga. Rapport annuel bi nga xam ne laal na nag gestion bu fonds intergénérationnel ga, mbaadu nag établiruñ ko jébbal ko nag président de la République ak commission bi nga xam ne mooy wàllu finance ci Assemblée nationale, ndax nag loi loolu la daal di sàkku su dee am na. Monsieur le président de la République, tension ah, transparence ci boppam dafa bëggoon rapport boobee at wu Yàlla sàkk ñu wane ko nag jëm ci nees yoree fonds yooyee. Sud Quotidien naan man loo ci man ci déggit, waa Pastef day daal dinañu saraax ci gém bi, tàmbalee tontu coowal bor bi. Moom Waly Diouf Bodiang naan jarul sonn, jarul taay, man la jarul lance-pierre di wii sa Sall de et dees na ko am dans l'ordre nag jam ko. Sur soit naan maan Waly Diouf Bodiang mooy chef de guerre bu Pastef de, ma nga naan nag avocat yi bàyyee ko bitim réew ñu andi leen fii ci réew mi et diversion la ñu bëgg def ci lii waxtu wa nga xam ne mani la transparence la ñu wooteeg reddition des comptes. Sall moom dees na ko am dans l'ordre, jarul yàkkamti, jarul créer ay det. Lu mu def ci réew mi dina ñëw wuy si de, andi ci ay tontu yu leer naññ, ndax nag ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon saax-saaxee réew mi, mani la fabeere rek érasé leen ba maar day taali mooy wax ji. Ñoom ñépp nag takk ba ñu dëgër, sànni ca kaso ba wat ba ñu set wecc. Docteur Babo Amadou Ba naan règle de base yi nag calcul ya soppi ko.
Kuwul benn yoon. Li suppi koy moom moo di opposition manipulation bi mu nekkee ci réew mi, ndax ancien régime ba nag def na lu ne weng lu ne ci réew mi. Cheikh Bara Ndiaye naan bëgg-bëgg président Macky Sall moo di fi mu ne gor tànku régime bu yees bi, te loolee nag day yóbbante galgal teew but làmb, te daanaka galgal googee e daanalul nguur gi de, te ma nga jël ay militant moom Sall ñamu yebal yóbbu leen ca kaso ba. Crédibilité ci boppam la xamul ne amatul ko ci réew mi. Damboo ci Vox Pop naan jàpp Sall mooy wax ji ci réew mi. Sénégalais yi lii la ñu bëgg ci réew mi. APR warta bokk ay élection ci réew mi, dees ko war a seeyal ba mu jeex tàkk ci réew mi. Kenn warta bokk ci élection ci réew mi te ni APR laa fi sampul, lii war a jeex. Booba nag Tribune yéene kaay naan man Pape Matar Diallo e ma ngi waxi bal ba maar day taali daal, ma nga naan boo géré ab nguur e dangaa war a noppi te liggéey. Booba yéene kaay des média bi naan man maire bii di Babacar Ndaw daal dinay lancé ab liggéey jëmal ci école élémentaire boo xam ne xale yi daal la daal di bëgg ñu daal di dem ca l'école ba. Yéene kaay bi naan man ma nga ko tabax ci Yeumbeul Sud, nee na xale yi taxawaalu la bëgg ñu dakk, xale yi daal nan dem jàngi mooy dëgg, moo tax mu song l'école bi daal. Direct News naan man 3 at a ngi nii Daouda Faye Vava laqu ku amoon vision marqué histoire sport bu Sénégal ci jamonoy Wade. Vava moo doon président bu comité d'organisation bu CAN 92 ba. La ngeen umpali moom moo di moo taxawaloon combat Mike Tyson ak Manga 2 99, moom ci boppam investir ci 60 million. Nekkoon na fi maire bu Kaolack, député ci Assemblée nationale, vice président bu Sénat. Libération yéeni kaay naan manteuse baa ngi de. Commissariat bu Golf moo jàpp waa ji ci wàllu inceste, ne nag doomu soxnaam bu am 17 at la doon sàkku. Ba ñu ko jàppee def ni leen déet, sàkkuwuma kenn de, ndaw si si boppam moo ma doon provoqué balaa ngeen di dem. Yéeni kaay bi naan maan fièvre de la vallée du Rift nee na sarax ci diwaanu Tambacounda ak bu Thiès ni ki démb it faatu gu yees am na ca wopp gaak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.